Instant bi tamit, sëñ Ndiaga, am na beneen phénomène boo xam ne xew na ci réew mi, muy agression bi ak rey gi fii, sàcc xale yi fii. Loolu tamit loo ciy wax, ban kàddu nga ci?
Par la suite yooyu noonu, boo gisee ne man du ma ci xuus, mooy que ne man fii Sébi laa la wax, Sébi Kotaan, Sébi Coxo, kuñ fi jàpp moom dañ lay rey, dañ lay rey. Man xam naa loolu. Moo tax ay ku koo xamante ne yaa ngi sàcc xale, wala koo xamante ne yaa ngi rey xale ci biir kër, wala koo xamante ne yaa ngi fexel bakkanu jaamur, jàppal ne yow moomu sa bakkan moo gën a nekk ci xottu gerte. Parce que fii Sébi Coxo, kuñ fi jàpp dañ lay rey. Négocier ñu sax ci loolu ak ku mu mën ci doon. Man su ma xelmatee nit rek, da nga yow nga ànd ak xale, man xam naa booy koñ bi yëpp, nga ànd ak xale, yow ma xam, man ma xam ne yow kii naroo def jàmm, barki alxuraan, man maa njëkk a dal sa kaw. Balaa maa woote, man maa njëkk a dal sa kaw. Affaire yooyu noonu nañ ko bàyyi te dem liggéey. Nit ki mën nga jël yow tey jii boo amee 100 000 wala nga am tey jii 50 000 départ la, mën nga ñëw jënd yu sew dem jaay ko, kenn du la yeb. Parce que tey jii yow yooyu amour la, yow yaa ko bëgg, parce que da ngay dem jaay, jaay jombul kenn. Fii lan moo tax ay waa Guinée wala ñeneen ñi ñooñu ñu dañu am jom? Parce que par lan? Parce que ñoom dañuy bañ a tooñ. Parce que ay sàcc, ay agressé yooyu, ñi amul liggéey ñoo koy def, ñi amul liggéey ñoo koy def.
Suñu Sénégalais dañuy xaar état, état la ñuy wax, état, état, état ba kañ?
Mais état tamit mënul servir ñëpp. État mënul servir ñëpp, parce que Sénégal nu muy doxee tamit dafa metti. Parce que tey jii mënoo ñëw di xaar état, état mënul ñëw ba sa kër mu ne dalay tegal saaku ceeb, saaku diwlin, muy def noonu noonu. État mënul lool. État lenn la mën, jàppale ñu ñun ñëpp. Ñun ñëpp la mën a jàppale. Ku ci gis sa bopp nga xam ne gis nga ci sa bopp, ku ci gis sa bopp nga xam ne gisoo sa bopp, nga dem uti. Yow bul xaar état. État boo ko naree xaar da ngay sonn. Macky Sall mënul jëndal ñëpp saaku diwlin ak saaku ceeb, mënul fayal nit ndox ak courant. Ñun amuñu doole boobu, amuñu ko. Ñun nag ñu ñoo war a mën a jóg dem wuti. Bu ñu jógee dem wuti, xam nga ñu suturloo ko. Man tey jii maa ngi nii, su ma toogee maa ngi nii, ndékkee gu ma de, am naa ndékki de, billaahi ndékkee gu ma. Jóob laa sant. Man tey jii sama xaalis moo ngi fi, mais xam mais man voilà, mais tey man ji lan moo tax ndékkee gu ma? Parce que aw ma envie ndékki, mais am naa ko, mais aw ma envie ndékki, parce que tey jii su ma toogee man damay xaar état pour mu jox ma ndékki, damay sonn. Sénégal moo toll foofu, da ngay dem wuti. Boo demee wuti da ngay am, mais tamit boo wutiwul mënoo am. Boo toogee xaar état da ngay sonn. Man daal, man li may wax jeunes yi, li ma leen di wax mooy kane, li ma leen di dénk mooy kane, ku nekk yaa moom sa carte. Waxuma la nga votel kii, waxuma la nga votel kële. Man ba ma nekkee ba léegi musuma voté, parce que barke alxuraan am naa carte, gisuma ku ma doy, dama ko gisul, gisuma ku ma doy ba ma ne maa ngi koy sànni sama carte, parce que.
Bii rek bi gars yi ñëpp bàyyi xel, muy Sonko rek kooku rek.
Muy Sonko, muy keneen ak keneen, muy Macky Sall, muy Sonko, muy keneen ak keneen, gisaguma ku ma doy. Parce que Sonko nag yoragul réew mi. Musuma sama dégg ma, musuma sànnil kenn. Tey jii Sonko, tey jii maa ngi am kane carte 2015 jusqu'à présent musuma voté. Tey jii su ma ñëwee tey jii ma xam ne Sonko yor na dëkk bi.
Mais loolu sa devoir, da nga ko war a def.
Sama devoir la. Sonko tey jii bu ma xamee ne kii pare na pour ma jox sama carte, dama koy jox. Te man xam naa ne moom ci tànk yooyu, parce que Sonko dañ na wax jeunesse bi mooy ànd ak moom, jeunesse bi mooy ànd ak moom, mais Sonko.
Concert de Sonko.
Waaw, mais démb gis naa ko, mais parce que non, fekk maa ngi sangu. Xam nga la moo tax nit boo waxee déggu la ci ay baat, daa am nooy def pour mu dégg la. Macky ñoo ngi wax ak moom, mais dégguñu, déggul, parce que wax nañ moom ay parole, mais déggul parole yi moom.
Dégg naa amoon na fi de. Abdoulaye Wade génnoon na Senghor ay casserole comme nii tamit.
Waaw, mais jamono jooju xam nga man mënu ma la ci wax ne dara, parce que fekk ràññeegu ma, xàmmeewu ma. Man dama xëy rek bëgg Ablaye Wade. Man ni may gisee ni dama xëy bëgg ko. Tey Karim bu ñëwoon damay voté, may sànni sama carte. Sonko su ma ko gisee tey ji ma xam ne kii war na mën a yor réew mi, dama koy jox sama carte. Mais du ma jox sama carte tey ji dëkk bi nu mu mettee. Man Macky Sall xalaatuma jox ko sama carte, parce que dëkk bi dafa metti. Lii yëpp moo ñu ko teg. Imagine tey ji 3 kilos meew, kilo meew du moins nga koy jëndee 3500 ci njaboot, nga am ñaata doom, dafa cher. Tey jii nga war a ñëw jënd ceeb, saaku ceeb muy jar ay 21 000, 22 000. Xam nga loolu tamit dafa metti, dafa metti. Te fii saaku ceeb baadoolo yi, ñun baadoolo yi, ñun sax laay wax, ñun baadoolo yi, ñun ñooy lekk parfum kii nu mu tudd, non parfum, non parfumé xaw ma. Voilà, léegi loolu noonu boo ko lekkee muy am xeer. Lekkuma ko nag, wax dëgg si yàlla lekkuma ko. Mais tey jii boo ñëwee, xam nga tey am na koo xam ne da ngay dem fekk nit soutien de famille, père de famille bu ñëwee, xam nga Du mën a jënd parfumé. Billaahi, parfumé muy jar 24 000. Imagine nga am salaire 100 000 wala 150 000, nga bëgg cee fay ndox, courant, nga loué, nga bëgg a solal say doom, bëgg a solal say jabar. Ñoo yëy gars yi di wax ne kii, xam nga, mënul def dara, parce que bu ku amul dara nooy defee dara mënul nekk parce que.
Dëgg la. Aussi parents yi aussi ñu veiller si xale yi tamit, war nañ cee bàyyi xel bu baax, parce que jamono ji dëkk bi rëm na trop. Lan ngay wax parents yi, ñaax leen ñu gën a veiller seen i doom pour bu ñu jàngee école, bu ñu xamee ne seen doom heure bi la war a wàcc ñëwul, ñu dem jëli ko? Lan ngay wax si loolu?
Parce que parents yi, li ma leen di ñaax mooy que ne du parent yëpp mën a téye seen doom, parce que dafa am ñoo xam te ne dañuy liggéey, doom yi dañuy liggéey kii, du moins parents yi, yaay day liggéey, papa day liggéey, soit papa liggéey na, yaay des ci kër gi. Yaay bu desee ci kër gi, nekk ci waañ bi, xam nga, doom buy génn doo ko yëg, parce que il faut am tamit ñu la ciy jàppale te xale yi dañuy jàngi. Mais man am na parents yoo xam te ne tamit dañoo naïf, am na parents yoo xam te ne dañoo négligent seen doom yi trop trop. Nit doo négligent ci say doom. Gis na say doom, da nga leen di teg dans les bonnes conditions. Say doom mooy que ne tey jii su ma toogee chaque 5 minutes war naa yëndu sama doom fu mu ne. Mais am na parents yoo ne dañuy gis bàyyi seen doom yi, timis la ñuy duggaat ci kër gi, xëy xoolal nga ne sa doom na dem foowi, xale bi dem foowi timis. Il paraît que mën nañ ko sàcc te doo ko yëg, dañ koy sàcc te doo ko yëg. Tey jii, à qui la faute? Waaw, voilà. Léegi tey jii, à qui la faute? Parents yi la. Demal, damay fo, damay tëdd.
Yaa ngi dafa ne si waañ bi kii ba si yàgg occ fa doom ji génn tey ñëw.
Kenn waaw jël ko. Xoolal, xoolal loolu. Lan moo tax ñun mënuñu veiller suñuy doom? Suñuy doom tey jii ñoom ñooy ëllëgu réew mi. Gis nga, doom da nga koy fomp. Déedéet, loolu mënu ko metale. Surtout tamit état tamit am na ñoo tamit damay wax ko, damay wax ci côté boobu. Gis nga état, gis nga tey jii muy suñu armée bi tey jii, jaru ñuy libéré ay policier wala ñuy libéré ay gendarme wala ñuy libéré ay militaire. Nañ bàyyi booy yi ñu toog, ñu concentré wu. Tey jii boo ñëwee nga jël, yow da nga gisati ay patrouille nii? Da nga ko gisati? Gisatoo ko. Gisati nga gendarme bu taxaw ci kaw tali di arrêté oto? Gisatoo ko. Pourquoi pas du ñu jëw renforcer booy ñu sécurité tey, ñu yor suñu sécurité réew. Réew bi dafa soxla sécurité, réew bi amul sécurité, parce que boo xoolee tey jii réew mi dafa manqué sécurité trop trop trop, muy ci lampe yi, ah, muy ci quartier yi. Parce que tey jii mënoo yor benn quartier, xoolal quartier bi, ñetti lampe la am, ñetti lampe, ñetti lampe la am. Pour lan? Yow balaa ngaa ñëw di ñëw tey jii nga def yoo xamante ne lampe ci kaw tali, defal ci quartier ba pare nit ñi, parce que waa ci mbedd yi nit ñemewul dox ci kaw tali di def yenn yi. Ci biir mbedd yi, ci biir quartier yi, foo toll. Xam nga, man nag surtout tamit li may gën a conseillé kii nu mu tudd tey, li may gën a conseillé soutien de famille, muy parents yi ak ku mu mënti doon, bu mënee am caméra de surveillance sa kër nga def ko, surtout boo amee moyen, lu baax la. Parce que boo xoolee cas yi fi am yëpp, caméra de surveillance moo la ciy génne, moo la ciy génne. Parce que boo ko amee, li nga bu la neexee dem tëddi nelaw, bu la neexee saxel na dal, parce que jamono ji foofu la tollu boog. Jamono bi jamono caméra surveillance la. Surtout loolu ku ko mën a am, ku tamit am nga moyen bi nga def ko. Ñëpp mënuñu ko am nag. Am na ñoo xamante ne amuñu lu ñuy lekk bay jënd caméra surveillance, amuñu ko, amuñu lu ñu lekk, parce que dëkk bi dafa metti, metti na metti boo xamante ne du ñëpp mën a am caméra surveillance, du ñëpp mën a def yenn tamit. Surtout que ne li may wax ci parents yi, nañ veiller seen doom yi, nañ veiller seen doom yi. Seen doom yi ñoom ñooy ëllëgu réew mi, ñoom ñoo la mën a. Kenn xamul ndaa sa doom day doon ministre, kenn xamul ndaa day doon wàlliw, kenn xamul ndaa day doon président, kenn xamul tamit ndaa day doon pro. Su ma amee doom, yàlla na doon pro. Man loolu laay ñaan Yàlla, parce que tey jii, xam nga, man da Mais ñooñu dañoo amul xel, dañoo xamul li Yàlla wax benn, dañoo xamul tamit li ne ci amuru doom, parce que dañoo seet ñii ni ñu ñoom nu ñu amee seen doom circon.
Sànni.
Voilà moo tax ñoom xamuñu valeur doom. Doom dafa neex, dafa sax ci xol, muy côté paternel wala côté maternel. Dañoo xamul lan mooy amuru doom.
Am na ñoo xam ne tamit seen papa moo leen koy teg, wala seen rak, seen mag, wala seen nijaay. Looloo tax aussi bu ñu amee doom, bu ñu bëgg rek lu dul def ko neneen quoi, du ko gis koy rey wala ñu sànni yooyu.
Gis nga, ma wax la, gis nga àdduna, ku yàkkamti mooy def loolu. Yàkkamti baaxul, da ngay dal. Yàlla lu mu la wërsëgal nga xam ne loolu la.
Gis nga, jur rey di sànni, daw say responsabilité benn ci la bokk. Nga gis nit nga eenal ko, loolu gëmadi Yàlla la. Nit doo eenal nit pour nga rey doomam wala nga rey mbokkam. Nit du def loolu. Nit da ngay dal. Yàlla lépp lu mu bind sa jëw, ala kulli alin da nga koy lekk. Nit du lekk wërsëgu nit. Nit bu lekkee wërsëgu nit, doo gudd fan, doo ko fekkee. Ñun nañ dal, ñu dal ngir Yàlla, réew mi dal, ñu dal, ñu ñoo mën a dal nag, réew mi dal. Bu ñu dalee, lépp lu ñu bëgg dañ koy am. Ngir Yàlla ñu bàyyi yenn violence, ngir Yàlla tamit ñu bàyyi yenn parparloo bi. Am luy am, lan mooy xaalis? Lan mooy xaalis? Nit gis nga sa xol la Yàlla di fay, fayul leneen. Lan mooy xaalis? Pour que ne nga am après, xam nga, pour lan? Pour lan dawal oto wala ay dawal ay oto wala am kër? Pour lan? Te da ngay dee. Boo deewee yow doon amatoo tur. Dañuy wax néew bi, néew bi amatoo tur. Kër lu mu nganda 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 nganda, benn néeg nga fa mën a fanaan. Néeg bi nu mu nganda nganda, benn place nga fa mën a jël ci lal bi. Kon jarul parparloo. Oto lu mu mag mag mag, mënoo toog fépp. Benn ci volant bi rek ngay toog, soit nga dawal wala dawaloo, benn place nga mën a toog, mënoo toog fépp. Kon lan la, lan la, lan mooy parparloo bi? Nañ xalaat suñu bàmmeel suba, nañ xalaat suba. Suba day metti. Am na yoo xam te ne boo ko fi defee, nga rey nit wala nga rey man bokk man Njaga, man ku rey ka ma bokkal, xaaruma état def, xaaruma police def, man maay defal sama bopp, man maay fayal sama bopp jamono ji. Non, parce que xam la moo tax gars yi faaw nga fay ñun ñu xam ne lii c'est interdit. Sariya moo ko wax, ku ñu rey dañ la war a rey. Mais fii doxaluñu loolu. Fii ku fi rey dañ la war a rey, parce que loolu su gis nga bu ñu ko defee ñaari yoon, ñetti yoon, rey day jeex Sénégal. Rey dafiy jeex. Dafa metti quoi. Xam nga, nga téye sa xale bu ndaw wala nga ko xamante ne avenir la, nañ bàyyi Yàlla mu reyal boppam. Fii Yàlla day reyal boppam. Mais yow léegi, yow gars yi ñoom ñéegi nit ñi ñoo nekk à la place de Yàlla. Léegi ñoom ñooy reyal seen bopp, di rey comme xar. Yow, rey nit moo gën a yomb nga rey xar jamono ji. Jamono ji dafa metti quoi. Nañ éviter yooyu, sénégalais nañ ko éviter. Nañ bàyyi rey bi, nañ bàyyi rey bi te dem liggéey. Bu ñu liggéeyee, amaanaa lu ñu bëgg dinañ ko am. Ñu bàyyi rey bi.
Sëñ bi, sa kàddu bu mujj ci conseil bi ngay jox ndaw yi pour comme que ñoom ñooy ëllëgu réew mi, ban conseil nga leen di jox?
Man, conseil bi may jox ndaw yi mooy nga ne tey jii xale yi xamuñu dara. Seen yaay yi laay waxal, seen papa yi laay waxal, nañ téye seen doom yi. Ku leen may 100 francs, ñoom ñu jox seen doom yi 100 francs moo gën nit di leen jox 100 francs, parce que xale yi 100 francs lañ leen di ndaxee. 100 francs wala kaay ma jëndal la soow wala ma kaay ma jëndal la léegi, lii amul sens. Xale yi nañ regal seen doom yi ci biir kër yi, du moins parents yi nañ regal seen doom yi ci biir kër yi, ñu ba xale yi bañ a reg ci biti. Xale bu suuree ci biir kër gi, du génn ci biti, parce que bu xiifee da lay topp, bu xiifee da lay topp. Ngir Yàlla nañ veillé ci xale yi, nañ veillé ci xale yi. Jeunes yi tamit, xam nga, nañ dem liggéey, ñu jàppale seen rakk yi, jàppale seen papa yi, jàppale seen yaay yi, jàppale ñëpp. Xam nga, Yàlla ñu Yàlla tamit jàppale ñun. Yàlla nag instant moo ñu mën a suturaal ñun nag. Dénk nañ xale yi Yàlla, Yàlla nañu Yàlla sàmmal xale yi, parce que tey jii man mënoo ma def dara, parce que xam la moo tax mature naa, am naa xel, du ma dugg ci lu sama yoon newul. Tamit du ma ñëw ma naan maa ngi bañ a kii Yàlla bu mu am lii. Man loolu du ma ko def, parce que man dama gëm Yàlla. Lu ñëw rek Yàlla, daw ma ci sëriñ, xaw ma kenn. Lu ñëw ñañ xam ne Yàlla moo ko dogal. Waaw, ñun daal nañ fonk suñuy waxtu juróom te ñu xam ne Yàlla moo namm lii, ñu nangu dogalu Yàlla. Mais tamit dogalu nit tamit day am, parce que ñiy sàcc xale, ñiy def yenn ñenn ñooñu, loolu seen propre bëgg-bëgg la, parce que ñoom ay xaalis moo leen tiital, xaalis moo leen tiital. Nit lan moo gën a ñaaw ngay jaay sa cër? Lan moo gën a ñaaw? Lan moo gën a ñaaw ngay jaay sa cër? Wala lan moo gën a ñaaw ngay ñëw di def rey nit? Rey nit baaxul, dafa baaxul, parce que imagine nit nga nekk, nit nga nekk ak sa conscience tranquille, ngay tiim sa moromu nit ak paaka wala nga tiim sa moromu nit ak jaasi. Pour lan? Pour lan? Nañ veillé ci yenn yi ngir Yàlla, ñu moytu, ñu éviter yenn yi, nañ éviter yenn yi. Loolu laay ñaax sama moromu jeunes yi, loolu laay ñaax xale yi. Parents yi nañ téye xale yi, jeunes yi nañ dem liggéey, ñu sutur loolu.
Sëñ Ndiaga Diop, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Kontaan nañ bu baax ci waxtaan bi. Wax dëgg Yàlla, sotti nañ si ay xalaat yu jëlee nañ ci xalaat yu am solo, yu am solo. Ñu ngi lay.